Ay xëy tey ñu ànd ci ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Union des magistrats du Sénégal waxti na démb. Bu nekk dégg na leen wala gis leen ci télé yi. Dañoo mer. Waaw, dañoo mer nu ñu convoqué kii di Souleymane Teliko, nekk seen président, ci kanam Conseil supérieur de la magistrature. Sama naataangoo yi xëy na wax ci lu magistrat yi wax démb. Nee nañ kii di maître Malick Sall léegi jàngi jeex na. Yow yaa nekkoon suñu ministre, yaa nekk suñu ministre, ñu bëggatuñu la. Waaw, c'est fini entre ñun. Dem nañ ba yeggi foofu, nekk na dem yoon, bëggatuñ la gis ci bopp ministère. Naka noonu journal Enquête ne ah, fi mu nekk nii daanaka clash la. Dañoo réclamer le départ de kii di maître Malick Sall. Sama naataango bi di Walf Quotidien ne ah, waxal rek magistrat yi dañoo rebelle wu. Sama naataango bi di waa Grand Place ne ah, ñu ngi en ordre de bataille, daanaka génn nañ, ñu ngi ci xeex. Journal Le Quotidien ne mu toll nii daal maître Malick Sall bu yee boo ñu ñaanal. Sama naataango bi di journal La Tribune ne ah, ñu ñaanal ko de, ndaxte fu mu toll nii daanaka dañoo condamné kii di Macky Sall mu limogé maître Malick Sall. Fa la ñëm bu ko Yàlla mayul, kii di maître Malick Sall dina fa jóge, ndaxte magistrat yi am nañ ay soutien, organisation société civile, juróom benn organisation. Ñoom dañoo ne ah, yanama waaw, bëgguñu benn yoon ñuy caxat-caxate indépendance justice. Nañ nag ah, lii nag d'accord. Waaye nag kii di Aliou Niane, nekkoon président UMS, wax na journal L'As, nee na ah, lii de baax na. Waaw, nu ñuy xeexee ni baax na, waaye nag maanaam naaj position contraire ci lii. Teliko wax na ci décision de justice boo xamante dañ ko rendre, nu mu ko commenté, d'accord. Waaw, léegi ñu laaj ko lan moo tax, mu ne ah, faute professionnelle kenn du ko wax. Magistrat am na devoir de réserve boo xam ne da nga koy am. Ñu waxante dëgg nag, man maa nekkoon président UMS, man mi Aliou Niane. Lii nag jàpp naa ni ah, Teliko sama copain la, sama ami la, waaye nag waxante dëgg ci la itam. Waaw, def na faute professionnelle. Journal su saane waaw, am na nag ay collègues yeneen magistrat yoo xamante daanaka dañoo bëggoon yàq démarche unitaire boobu, su ko defee UMS bañ a amati doole. Sama naataango ne ah, ñooñu nag mel ni xam nañ ñi doon envoyé kon SMS ngir ne daanaka conférence presse bu ñu fa dem wala jarul dem foofu. Kon sama naataango ne mu toll nii xam nañ ñi ko defoon te dañ leen di traduire ci kanam bureau Union des magistrats. Ñu wax xeex diggante Ousmane Sonko ak Mansour Faye. Ñu waxati loolu la ñuy wax, ndaxte ku nekk xam na guerre bi du tey la commencé, du dem toll nii mi ngi continuer, daanaka série la. Sama naataango ne ah, waxal série, ndaxte démb kii di Mansour Faye def na point de presse, woo journal ne waaw, man maa waxoon ni Ousmane Sonko dafa bëggoon gis kii di Macky Sall, jaar ci man ma jàppale ko. Man maa ko waxati, maa ko wax, maa ko waxati, te ma wax ko nag moom Ousmane Sonko am naa audio boo xamante ni wone na loolu. Léegi nag la ma koy laaj mooy mu may ma ma divulguer ko, ndaxte xam naa loi bi lu mu wax ci protection données ci personnel. Am na loo xamante ni daanaka boo ko gardé, enregistré ko, waroo ko génnee public. Léegi man dama ko ne moom Ousmane Sonko ñaan naa ko mu autorisé ma li nu mel, man loolu laa koy ñaan. Waaye nag kii di Ousmane Sonko ci page Facebook am répondre na, nee na kii di Mansour Faye day soob, day soob, day wax lu ko neex, yorul dara. Bu yoree dara na ko publier. Maa ko jox, maa ko jox. Bu fekkee ni man lay xaar ma jox ko ordre, jox naa ko ordre, na ko def, na publier lépp loo xamante ni jàpp na ni man jox naa ko ko, na ko publier. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, Sonko jox na carte blanche kii di Mansour Faye. Sama naataango yokk ni ah, daanaka kuy mi ngi jolli. Sama naataango bi di journal Source A ne mu toll nii Mansour Faye, gannaaw bi ko Sonko ne léegi autorisé na ko, moom daa bëgg autorisation écrite, ndaxte yoon am na fu ñu war a jaar. Ngir dina ko envoyé huissier ngir kooku signal ko benn document bay wane ni moom mi Ousmane Sonko autorisé na ko mu publier li nu mel. Sama naataango ne loolu la bëgg a def. Sama naataango bi di journal L'As ne loolu yëpp am na, waaye man mel ni man xam naa histoire bi naka la, lan moo tax lu kii di Mansour Faye lu mu wax noonu, man xam naa lu xew daanaka. Ñu laaj sama naataango waaw, moom lan la ci xam? Mu ne man ma wax leen, kii di Ousmane Sonko ci 2014 la dafa xamante ak benn magistrat boo xamante ni Cheikh Issa Sall la tudd. Kooku nag mooy tey jii actuel directeur ADM. Ca booba nag moom moo nekkoon secrétaire général délégation solidarité ak protection sociale, liggéey ak kon kii di Mansour Faye. Waaye nag moom mii di Cheikh Issa Sall dafa xamante ak Sonko, ndaxte ñoo jàngandoo École nationale d'administration, ñoom ñoo bokkoon foofu l'école, jàngandoo fa. Kii di Ousmane Sonko dafa bëggoon jaar ci moom ngir jot ci Mansour Faye, kooku jàppale ko mu am kon benn audience. Kii di Ousmane Sonko dafa bëggoon mooy plaider la cause de Tahibou Ndiaye. Tahibou Ndiaye, xam ngeen ni moom moo nekkoon ancien directeur cadastre, ñu condamné ko ci traque des biens mal acquis. Justement mën na tàngo ne daanaka temps yooyu Sonko mi doon diriger syndicat impôt et domaine, booyu kii di Tahibou Ndiaye la woon. Kon dafa bëggoon dem ci Macky Sall ngir ñaan njëkk Macky Sall ñu bañ a tëj kii di Tahibou Ndiaye mi ñu doon topp ci lubal alal askan wi. Nu mantamel sama naataango bi di journal L'Observateur nii ah, li ñaaw na, ndaxte day wone ni daanaka suñu homme politique yi jaratuñu dara. Loolu la day yàq der république bi, loolu moom baaxul, santu Yàlla.
Moo tax man jàpp naa ni daanaka Mansour Faye ak Ousmane Sonko dañuy gën a yàq image homme politique yi nekk Sénégal la. Sama naataango bi di journal Libération wax na ci étudiant bi di ay Joël Célestin Philippe. Xam ngeen moom dañ ko boomoon, rey ko ci agression boo xamante ni amoon na ci Canal 4 bi. Ki ñu njort ni moo def li nu mel, daanaka police jàpp na, waaw, jàpp na ko, def na reconstitution des faits démb. Sama naataango bi di Libération ne ah, Fallou Sène noonu la agresseur boobu tudd. Daanaka yëre yu mu soloon dafa tàkkoon deret, mu jël yére yooyu sànni ko ci suufu matelas bi. Enquêteurs yi dem nañ gis lu nu mel. Sama naataango ne mu toll nii juróom ci bande boobu jàpp nañ leen, ñu ngi ci garde à vue. Ñu jeexal ak sport. Journal Record wax nag ci match amical wala match amicaux yi war a am ci mois d'octobre bi diggante Sénégal ak Mauritanie wala Sénégal ak Maroc. Sama naataango ne fu mu toll nii nag, kii di Aliou Cissé foog mu am solution de rechange, ndaxte am na ay joueurs yoo xamante ni daanaka du compter ci ñoom. Kii di Sadio Mané dañ ko dafa am corona. Moom Sadio Mané daanaka boo moyul du participer ci match yooyu le. Clément ak Ousseynou Ba ñoom ñëpp dañoo forfait. Stade Quotidien xëy titré wax ci championnat européen yi. Daanaka choc en stock ci week-end bi diggante Juve ak Naples, Barcelone ak Séville wala Manchester United ak Tottenham. Loolu yëpp dañ koy joué ci week-end bi. Sunu lamb xëy dalal ki di Khadim Samb, nekk communicateur traditionnel. Moom nag wax na naka la Alioune Sarr yegsee ci boppu CNG. Nee na nag kii di Alioune Sarr jàmbaar la, gàcce ngalama, te temps yooyu ñeenti mbër kese ñoo amoon kër, ñeneen yëpp amuñu woon dara. Jërë ngeen jëf.